Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane. Mbokk mi nee na lan mooy dog taalibi Tijaan ci tariqa bi? Ah, yàlla nañ ci Yàlla musal. Xanaa ñu lim ci lennat rek pour moytuloo ko ko. Bokk na ci beccangal sa sëriñ, diingat ko, sa sëriñ bi la jox wird dugal li ci tariqa bi, wala Seydina Cheikh ci boppam nga diingat ko. Loolu day dagg ab taalibi Tijaan ci tariqa bi. Waaye lànk bañ a wird, lànk bañ a wird day dagg taalibi Tijaan ci tariqa bi, te amoo benn ngànt, mais dafa la neex nii rek nga lànk ne doo wird, bàyyi wird bi complètement, da lay dagg ci tariqa bi. Nga violé sharia qataan, mu neex la nga ne kupp ne bàyyi nga julli. Yii boo ko bàyyee, ay charte la yoo xam ne bi ngay dugg ci tarixa bi dañ la ko waxoon ne la boo ko bàyyee da ngay génn ci tarixa bi, boo ko saxalee yaa ngi ci biir tarixa bi. Yooyu tamit képp ku nekk ci biir tarixa bi da nga koy bàyyi xel bu baax. Mën naa bare, mën naa bare, mais yii daal yenn la ci yi nga xam ne mën na dagg taalibi Tiijaan ba ak duggam ci tarixa bi dañ koy seetaat wala mu dem jëliwaat wird, incha Allah. Salaamaaleykum.